Serigne Cheikh Niass ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne kàddu yu leer la, ñoo ko déggandoo. Comme ni ngeen ko gisee rek, xam naa ne waxtu timis bi mu ngi waaj a dugg, kon du ñu guddal, dañuy jiima tënk lu ñu man rek, incha Allah. Ñu koy ñaan suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy jël kàddu. Kon dañuy dugal suñu mbokk Serigne Mara Niass mu ñëw sànni kàddoom si lu gën a tënku, incha Allah, ndax waxtu yi mu ngi waaj a dugg te am na yeneen ñaari kàddu yu des. Serigne Mara, tafaddal.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye baa xol yaa ngi féex. Réew mi léegi mer mi dafee bari, moo tax bu ma nuyoo dama naan baa xol yaa ngi féex, dee leen ree. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiiru ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg, yàlla na saw dàll jotal. Di nuyu bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci biir kaso bi, di ci jiital Cheikh Omar Bamba Diop, di boroom xam-xam, di kilifa, di nit koo xam ne palaasam du kaso. Ñi ngi ñaan képp ku bokk Daaru Musti, seen doom a ngi ci kaso bi te defu fi dara. Cheikh Omar Bamba Diop dañ koo war a génne kaso bi, ndax kaso du këram. Waru fa woon a def benn minute. Boroom xam-xam bu mel ni moom nekk fii Sénégal, ñu koy tëj ci kaso te deful dara. Ah, gars yi war nañoo xoolaat toogaay bi. Comme que nag damaa sol tey couleur ex Pastef ci këyit, waaye ex Pastef ci xol yi, looloo naqaree tas moom. Te yaakaaruma ne ñii ñu jàkkaarlool mën nañ ko, te loolu ku Yàlla bind mënoo ko. Te sénégalais lenn la gën a bañ loo koy tere, même doxaan buñ ne woon baax na, kenn du doxaan. Nit da ngay gis mu takk soxna, na ma Yàlla baal, mu lew ko domm, mu ne ko fa cëpp di wëri leneen. Damay ñëw ci tere, ñu bëgg ñoo tere kii nga xam ne suñu yaakaar la, fas yéene tabax réew mi, muy président Ousmane Sonko. Nga toog ci sab saal bu ñu kilim, jël sag njaboot di làqi doom, bëgg koo écarter ci xolu sénégalais yi. Dama ne leen loolu képp ku leen ko yombalal, na leen wóor ne mi ngi wax sax lu bu xamut. Président Ousmane Sonko nekkul nit koo xam ne da ngay tëju ci sa bureau, raaf turam, dem tëddi nelaw, mu génn ci xolu sénégalais yi comme nii rek. Loolu xale bu ndaw sax bi nga xam ne da nga koo loolu koo ko wax du ko gëm. Sonko Yàlla moo ko def ci xol yi. Modab nag mën naa ne man du ma ne bokkuma ci, waaye it mën naa ne dama bokk ci liggéey boo xam ne maa nga ca beneen wàll di def leneen ci mbiri président Ousmane Sonko. Waaye ñoom li tax nga xam ne lii buñ ñee mouvement wu donga daara dama koy gëm. Man ab donga daara laa boo xam ne dama doon xeexal président Ousmane Sonko sama ruq. Ñoom it xeebuñu ku Yàlla bind ci réew mi. Damay jël exemple ci sama bopp. Man duma dara, keneen ak keneen, bu kenn fëgg sa bopp, kenn du dara, suñ borom rek a fi nekk. Waaye dafa am lum ñu wan donga daara yi taxawal lii. Baye Mbaye dina ma may tuuti, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti ci Cheikh Baara. Une minute rek nga baal ma, Cheikh bi. Ñoom ñi wër Sonko, ngeen baal ma, ñi ngi yaatal di def liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, boo xam ne bis bu ci sénégalais yi tegoon seen bët dinañ xam ne procès Ousmane Sonko, képp ku Yàlla wàcce ci kaw suuf mënoo koo baare. Waxuñu ngir tëkku kenn, chaque jour ma wax ko, waxuñu ko it ngir di setal suñ bopp, ngir ragal kenn. Suñ boroom noppi na ci lépp. Waaye nag nañ leen waxante dëgg. Lan la ñuy soxla ci njiitum réew? Mooy jub. Moom la ñuy soxla. Waa président Ousmane Sonko lan la def? Président Ousmane Sonko, bu fekkente ne fexe nañ ñun sénégalais yi ba dugaluñ ko ci palais bi, ñun kon mën nañoo toog.
Waa ji xool nu mu ko neexee, waxuma la Amadou de, mu xool keneen ku mu ko neex mu jëli ko teg ko fi, ku mën a génn réew mi génn réew mi, ku mu fi neex nga toog. Waaye dama ne ko yéeneem jooju loolu du am. Président Ousmane Sonko kenn du ko seppi ci élection yii te daf ciy bokk. Xam nga dañ naan ay plan A, plan B, ngeen jàpp ne nit yi dañuy nax seen bopp wala dañoo toog ci dara rek di waxantu. Mbir mi demewul noonu. Sonko dafa nekk nit koo xam ne mbiram li nit ñi di séen moo ci gën a ndaw. Wallaahi lii baatin ku Yàlla may dara Bachira ngay gis. Yow sëñ bi nga baal ma, loolu jëru sax di wax di fësal, ndax Yàlla bëggut yenn yi, te Yàlla buñ gis suñu bopp ci liggéey bi. Waaye nit ñii ci ginnaaw nga xam ne ñëpp a ngi toog jàkkaarloog sénégalais yi, du nit ñu waaye di amuñu jot te du nit ñu dof. Te président Ousmane Sonko ji nañu ngor goo xam ne bu demee ba toog fee di gis lépp, ñu toog di yokk ko wala ñu tëj suñu gémmiñ, kon dañ naan wor nañ. Te ñun duñ ay workat, ay niti alquran lañ, duñ ay kàcckat, te lépp lu ñu wax nar nañ ko def. Loo wax nag Yàlla suñu borom rekk ko man, waaye ñun donga daara yi lépp lu ñu wax nar nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf si.